Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Voilà, ñu ngi leen di ñaanal gàmmu jàmm. Date bi nag damay faral di ko wax, mais tey sax fàtte naa date bi. Tey mooy la ñaata si weer bi? Mais xam naa ne daal ñu ngi si xaw ma 23, xaw ma 24 août, parce que man damay jàpp date yi, waaye daal ñu ngi si août bi daal. Voilà, 2026. Dafa am benn kilifa gu ma joxoon, yaakaar naa sama jumul, fàtte naa tur, mais Fall la sant, ku baax nag. Moom moo waxoon ne ma booy defati live wala vidéo, del wax date bi ndax am na solo. Mais date bi moom réer na ma, xanaa ngeen bindal ma ko rek ma man si jaar, ndax ñi seetaan live bi bu ñëwee danañ xam ne date bii nga ko defoon, parce que léeg-léeg da ngay def ay vidéo wala nga def lu mel ne live, su passé nit ñi ñëw di xool xool di xalaat ne lu yàgg la wala lu bees la. Moo waral date bi da si am solo. Mais man moom, comme que feyeeku ma weer, date bi daf may réer. Voilà, mu ngi noonu. Voilà, ñi nga xam ne dañuy fay weer rek, bëgg naa ngeen jàppale ba may fayee ko weer comme yéen tamit, ndax ma mën di xam date yi fu kii bi, fu date bi toll. En tout cas, ak lu mën a xew daal, ñu ngi ñëw def si live bu am solo, dugg si actualité. Gis ngeen coow li, gis ngeen tournée yi président Ousmane Sonko def si ba mu jógee Jolof ak léegi, ak yi nga xam ne mu ngi koy def si biir Sénégal, ak li nga xam ne Pastef mu ngi koy mane actuellement nii si jaayam carte yi, massification, liggéey bu am solo boo xam ne patriotes yi ñu ngi si. Mu doon loo xam ne nag def na effet ba yëngal na lu baree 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 fu mu toll nii si adduna bi, parce que du ma ne Sénégal rek, man même diaspora sax dafa yëngu. Waaw, yëngu gi nag jëmul fenn lu dul si suñu kaw, si ak yokkute si Pastef. Macha Allah, di ko jaajëfalee sénégalais yëpp, doone sax patriotes yi, parce que man jotu naa ne bépp sénégalais bu comprendre di nga nekk patriote. Loolu moo dafa leer, di nga bokk Pastef, nekk militant Pastef, nekk sonkiste, maanaam Sonko ne sa xol bi, parce que nit ku baax la, te boo ko dégloo dégg ko, mënoo jàpp leneen. Bu dee Sénégal bëgg nga ko, bu dee amoo benn complexe si réew mi nga bokk, wala bu dee sa famille bokkuñ si ñi nga xamante ni dañoo njuuj njaaj xaalisu réew mi, parce que Sonko moom, ñi ko contre ñëpp ak ñi ànd ak ñoom moom bañuñu ko de. Ñu si bëri seeni waajur moo ñoo la seen loxo taq si li muy woote, jub jub jubal jubbante bi muy woote si réew mi, li ñëpp bokk ñëpp jot si. Ñii seeni waajur ay ministre lañu woon, tey ñu leen di topp, ñu dem ba loolu ñu am benn een jàpp ne Ousmane Sonko moo leen topp. Ousmane Sonko toppul kenn, jàppul kenn. Justice bu Sénégal moo war a def liggéeyam. Beneen bi, ñi ñu jénkoon ñi yor réew mi, ni ñu doon doxalee, jël xaalis réew mi, li ñëpp bokk di ko pasar pasare, ñooñu ñoo am benn een. Ñooñu mënu, ñooñu duñ mës a bëgg Ousmane Sonko. Ñii seeni parents, ñii seeni nijaay, ñii seeni papa, ñii seeni famille, ñii seeni jabar, ñoom ñoo nekk si réseau yi, yor ay fake compte di ko saaga, di def ay pexe chaque jour. Mais comme li ma yàgg di wax rek, mbiru le président Ousmane Sonko mbiru Yàlla suñu borom la, du mbiru nit, du affaire politique, du ay calcul, du ay pion teg teggi, déedéet. Yàlla xam na ko. Voilà, kon gars yi, si commentaire yi kenn na ma defal tey date bi, tey weer bi, date bi fu ñu toll si weer bi. Ma tàmbali def li ma bëgg. Bëgg naa ñëw si affaire Ndeye Khady Ndiaye. Ginnaaw ñu ngi focus, mais day am yoo xam ne bu amee day baax ñu sànni si suñu kàddu ak suñu xalaat. Lu am solo la nag, parce que ñu ngi focus, ñu ngi def li ñu war a def, ñu ngi si jaay carte, ñu ngi war a def lépp. Mais comme Sénégal, ñun parti bu ñu bokk ni Pastef, parti la boo xam ne lépp lu mënti xew ñun dañu ànd ak actualité jëm si kanam, duñ mës a bàyyi yoon wi nga xam ne moom lañ nekkoon. Mais léeg-léeg bu ay manipulation amee, da ngay ñëw, dinañ ñëw tamit, dinaa ñëw tamit si le président Ousmane Sonko, tournée bi muy def si kër Serigne si solo si. Dinaa ñëw tamit si li nga xamante ni moom mooy fonds politique yi, parce que lu war a tax ñuy war di wax wala ñuy war di xamal ñi nga xam ne xamuñu dafa bari. Moo tax parti bi kenn amul droit noppi. Bu la ko temps mayee nga mën a wax. Boo amul temps nag wala nga jagadi, Yàlla Yàlla may ñëpp wér, mun nga génn, mun nga toog boo wër, boo féexee am loo war a wax, nga wax ko nit ñi, partager ko ak ñi nga xam ne comprendre ñu. Voilà, kon loolu moo waral live bi ma bëgg a ñëw def nii. Voilà, gis ngeen président Ousmane Sonko moom, macha Allah, li ko Yàlla may, Yàlla ku ko Yàlla ku Yàlla may la. Si ginnaaw bi mu bëggee Sénégal, Yàlla indil ñu ko, tegal ñu ko, ñuy def tout nag ba bum ñu rëcc. Du ñu rëcc incha Allah, parce que ñu ngi focus si loo xamante ni du ñu mës a rëcc. Comme ni mu koy waxee ak discours bu muy doxal fan yi, bu ngeen xoolee fi débat bi jógee ko, mooy loi Amadou Ba boobu nga xam ne moom mooy lii nga xamante ni moom mooy fonds politique yi, wala ñi nga xam ne dañ leen di dénk lu mel ni ministre, DG, directeur, président de la République ak lu mënti doon, nga xam ne alalu réew mi yëpp dafa am lu ñu la siy nattal ne la lii dañ la koy jox, ñu tuddee ko caisse noire. Wala sax ngay dugg si, ñu ne la yow booy dugg si nguur gi, boo ñëwee di dugg si état bi, dañoo bëgg nga déclarer ne yow lii nga am si alal, ba nga xamante ni bu ëllëgee lañ lay dénk.
Lu alal ji bëri bëri say bët, yow bul ko laal, na nga ko fa bàyyi, nga xam ne lii alalu réew mi la. Booy génn nga wax li nga am, ñu xool yow la nga doon fayeeku ak li nga déclaré ne moom nga am. Loolu de moo indi coow li yëpp. Léegi loolu bu mu yëkkatee loolu, commencé ko ci président de la République. Président de la République mu ne bi muy dugg moom waxoon na lu mu am ba yor ay bor. Ñu ne ko nag booy génn tamit, comme que alalu Sénégal yëpp dañ la dénk, te ñu la ko dénkee, Yàlla mu ngi ko jaarale si Ousmane Sonko si benn joxoñam. Léegi loolu ñu la dénk noonu, am na lu ñu lay nattal si ay milliards. Milliards yooyu tamit tekkiwu ne dañ la koy jox rek ne lu la neex nga def ko si. Bu boo liggéey, booy génn da nga ñëw waxaat li nga amoon comme ni nga duggee woon. Ba loolu nag far mu indi ñu ne Ousmane ñëw ne ab loi bu Amadou Ba porté, ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Mu doon loi bu baax, waaye da ngay dem ba gis ne Sénégal am na ñu dëkk si réew mi bañ réew mi. Xaw ma dañoo bañ réew mi, mënoo wax naka nga leen mën a foo leen mën a classé si côté bañ réew mi. Parce que yow, lu réew mi ñëpp bokk, ñu ne la ah lii yëpp ñun ñoo ko bokk, dañ koy dénk, dañ la koy dénk. Yow booy dugg waxal li nga am, booy génn waxal li nga am. Parce que da ngay gis Sénégal koo xam ne fonctionnaire la, ah mu dem tabax ay building, tabax ay dëkk dëkk dëkk, moom dëkk bi yëpp. Amaana mun na am ay business am sax loolu yëpp, parce que wërsëg moom yaatu na. Waaye li ñu la dénk, même bu nekkee am nga loolu ngay liggéey ci état, di nga leeral business yooyu, immeuble yooyu, place yooyu, naka la demee, noo def ba am ko. Loolu rek lañ soxla. Ku jub kay waroo bañ loolu. Lii la Ousmane Sonko wax. Bi ko Ousmane Sonko waxee nag, ba Amadou Ba indi loi bi Assemblée nationale, ñu di ko woote, mu am ñu jóg dem, ñoo xam ne ñu ngi leen di wooyee ne ñoom ñoo bokk ci pouvoir bi nga xam ne ñun Pastef, ginnaaw gi bi Yàlla jaaralee fal gi ci loxol président Ousmane Sonko, mu joxoñ benn nit mu falu. Ñooñu kuréel googu dem jël sa xaalis boobu jox ci ay journalistes, ñu dem ci ay plateau di défendre président bi ne warul def déclaration xawma buy génn comme ni mu ko defoon bu muy dugg, wax ne lii laa am, bu may génn lii laa am. Président boobu bëgg a jël loolu ne da ko yóbbu référendum, fay ay milliards pour ñu def élection. Kooku munoo gëm ne bëgg na réew mi, parce que moom wonu taxutoon ñuy xeex pour jox ko réew mi, mais nit a ko joxoñ. Bu fi ñu doon amee problème mooy nit ki ko joxoñ tey mu nekkoon ci position boobu ne non non, buñ leeral loolu. Mais moom naka jekk dafa wax ne xaalis boobu ni ñu koy doxalee dafa xaraam, nañ ko teg ci yoon. Nit ñooñu nag ñoo daja tasaaroo dem ci plateau yi, commencé di diaboliser, au lieu que ñoom ñu ne lii nii Ousmane Sonko wax nii ne xaalis bii di fonds politique yi askan bi moo ko moom, dootuñ ko jox nit mu ci def lu ko neex, di ci ger ay nit pour ñu defal ko lu mu bëgg. Mais loolu mooy li nga xam ne moom le président Ousmane Sonko, loolu jarul coow. Waaye gis nga ginnaaw bi ñu demee ñoom ñëpp ci plateau yi, lan la ñuy wax ñoom? Au lieu que ñu ñëw ci débat bi, Ousmane, li leen Ousmane Sonko wax, déedéet, dañoo dem naan Ousmane Sonko xaalis boobu di fonds politique yi si la président de la République jël, si la ministre yi di jël dem di jox kilifa diine yi. Ñoom loolu lañ dem wax, ñu ne weccet boobu ñuy jox kilifa diine yi moom la Ousmane Sonko bëgg a dakkal ba kër kilifa diine yi bu ñu fa demati di fa jox leen. Ma ne leen ñooñu ñoom ñi koy wax ci plateau yi, dem ba di ko wax ci ay émission, lan moo tax ñu tànn kilifa diine yi? Ousmane ci projet am, li mu wax dafa leer ci projet Pastef, daf ne kër diine yépp ku ci nekk, au lieu que ñuy jël ñi demati gàmmu, màggal, xew-xew diine yi am, ngay jël ay mallette bu askan wi yëpp moom, kenn du xam xaalis ba fi ko jox, foo ko jëlee, dem di ko jox ay sëriñ wala nga dem di ko jox kooku mënti jox ci réew mi. Loolu dafay jeex parce que dañuy takkal kilifa diine yi loo xam ne waruñ leen ko takkal. Léegi lan moo war a am? Nañu ut ministre bu yor wàllu xew-xewu diine yi wala ni ñu koy organiser ba nga xam ne tey dëkk bu nekk boo amee sa xew-xewu diine danañ la nattal loo xam ne budget lay nekk. État bu Sénégal, député yi natt ko, ñu jox, ñu woote ko, ànd si, ñu yóbbu ko, ñu xam ne parce que tey état am na, état mun na xam màggal Touba lan mooy seen frais. État am na appareil boobu noonu, mun na def enquête, def teg commission boo xam ne xam nañ Touba lan la soxla si ndox, lan la soxla si yoon, lan la soxla si sapeur, lan la soxla si même dundu li fay dem si économique te mu war a jógee si état. Ñu ne tant de milliards, état bu Sénégal natt ko, Sénégal yëpp nga xam ne député yi ñoo koy woote, Sénégal yëpp nangu ko. Ousmane politique boobu la woo. Mais sëriñ bi kay bëggul lekk riba, sëriñ bi kay kilifa diine la, kilifa diine jeexal na wax. Ousmane mu ne ñu nattal leen, jox leen ko, ne lii Touba la jëm, lii Tamba, lii Ziguinchor, lii Kaolack, lii Fuuta, lii Matam, lii Sokone, lii Ndiassane, lii fen lii. Mais loolu ana waru mën a am problème. Loolu kilifa diine yi ñoo si waroon a jiitu bind ko, jox ko Ousmane Sonko ne ko lii lañ bëgg. Kooku dana xañ kilifa diine yi luy dem si ñoom. Ah ki ñëw ne la ba muy politique, Ousmane ba muy laaj ñuy ànd ak moom bu yàgg ba léegi, lu mas a wax mu ne Touba dafa war a nekk dëkk religieux bu mel ni comme Makka.
Arabie Saoudi ni nit ñi di jógee, nga xam ne yéefar yi sax dañuy jógee ko yeneen réew, gis Arabie Saoudi nu mu rafetee, ñuy jël avion naaw dem def visite. Visite rek mu leen fa yóbbu. Mu ne Touba war nañ ko liggéey ba mu mel noonu, Tivaouane war nañ ko liggéey ba mu mel noonu, mu ne Kaolack war nañ ko liggéey ba mu mel noonu, mu ne Sokone fa moom Alaaji Amadou Dem nekk war nañ ko liggéey ba mu mel noonu, mu ne sa daaka ba Médina Gounass war nañ ko liggéey ba mu mel noonu, mu ne kasa nu mu tuddati, taaleen yi nekk Dakar mu ñu liggéey ko ba mu mel noonu, mu ne kasa Layen, kasa Canaba, ah ñëpp ñu liggéey ko ba mu mel noonu. Waa ku am yéene boobu noonu, ah ba si daaray Kokki sax dafa wax ne ñu liggéey ko ba nga xamante ni ku am yéene boobu ba ngay nekk opposition laa la wax, ba muy métti, kooku am na lenn lu muy taxaw di ko xeex pour bu mu dem si kër sëriñ si. Loolu ban xeetu diabolisation la? Waaye nag alhamdulilah, Ousmane moom da nga koy xeex, Yàlla di ko yokk. Ñun lii ngeen di def yëpp, xanaa ñi nga xam ne après dossier yi fi xewoon, coow yi ñu si bëri, sénégalais yu bëri taluñu woon xam kuy Ousmane Sonko, mais léegi sénégalais yëpp a yeewu ba ñun ñi nga xam ne sax dañu daan wax dañoo noppali ko si wax ju bari ji léegi. Ndax lépp loo war a wax da ngay gis ko taal vidéo wala live di la wax, di wax ba gën a maîtriser benn ki départoon ba Ousmane Sonko di soog a départ ak projet Pastef bi. Ñii mujjee ñëw tey ñoo gën a maîtriser sax projet bi, ba ñun ñëpp dañoo noppali ko ci fu mu toll nii si wax ju bari ji. Kenn mënatul nax kenn. Léegi fonds politique yooyu tey, ban taxawaay la Ousmane Sonko am si kër sëriñ si? Ousmane Sonko démb, barki démb dafa dem Canaba la, Canaba la suma juumul, fàtte naa ban kër sëriñ la dem. Xalifa bi teg ko ne ko yow bokk nga si kilifa diine yi. Mais bu ñu wax kilifa diine, lan mooy kilifa diine? Nit ku nekk war nga xam lan mooy kilifa diine. Kilifa diine mooy ki lay orienté si diine, te Ousmane daa nekk di orienté sénégalais si diine. Nit ki lay orienté si diine rek, képp ku lay orienté si diine te féete la kilifa rek, kilifa diine la. Xale bi gën a ndaw bu la ëppee diine ba di la orienté si diine, kilifa diine la. Parce que ñun ñëpp leen dong la ñuy ut mooy nu ñu rawee sa Yàlla. Kilifa diine gu si nekk loolu moom si boppam di kilifa diine gi, nu muy rawee sa Yàlla lay wër, lay wër saa bu yeewoo si lay nekk. Yow mi koy jege si da ngaa yaakaar si moom ne mun na la orienté ba nga raw si Yàlla. Ousmane si loolu la ñuy woo. Kaay leen ñu lekk loo xam ne du doon riba, lu set wecc nga xam ne du nekk riba. Kaay leen ñu bokk defar réew mi sans intérêt. Ñun ñi ko topp nii ñëpp ngan bari nañ, bari na si ñoo xam ne munu man de ban sama bopp laa xam, te xam naa si ñu ñoo xam ne duñ jeex. Soxlawuñu ñaar dërëm si Sénégal. Lu état du Sénégal di joxe soxlawuñ si fukki dërëm. Lenn lañ soxla mooy ku ñu ko jiiteel, jiite ko, teg ko si yoon, teg ko si njub. Loolu Ousmane woote. Ngeen xool liñ siy daj lépp ak liñ siy def lépp. Te am na benn bët bu sénégalais yi amoon, buñ la xoolee nga am taxawaay bi nga am si bëgg sa réew, di si def sa doole, di jël ay millions di ko si def, jël sa kàttan, jël sa famille, te ñëpp nga nekk nga teg leen si danger ndax Sénégal soppeeku. Liñ sénégalais bi njëkk daan xalaat mooy yow mii am na loo bëgg boo ëllëgee. Même sax dañ la koy wax, xanaa bu Sonko faloo, xanaa yéen bu ngeen jëlee réew mi, xanaa Sonko dana def lii. Loolu ku nekk suñu dégg na ko. Man lu ne dégg naa ko, xanaa Sonko dana def lii, yow xanaa Sonko lii, xanaa Sonko la, xanaa Sonko la. Mel ni maanaam dañoo demoon ba sénégalais bu nekk sax gëmutoon ni nit war na mën a xeexal réewam si baat boobu ñuy wooyee don de soi. Ousmane loolu la woo sénégalais mu naqaree xeexal nag, parce que si xol yi la nekk. Yàlla boole ko ay nit yoo xam ne ñun ñii li ñuy def si xeex bi, wallaahi laasim, ku si nekk Yàlla daf laa yen loo attan di ko si def, nga am temps bi di ko def te yëgoo ko, te yàqalu la sa joxe dépense, yàqalu la sa dund, yàqalu la sa dem ak dikk, yàqalu la nga gérer sa bopp. Te ñu ngi def, te ba ñuy def ba léegi mosuñu yuuxu ne duñu def. Te Yàlla ñuy def loo ñuy def ba képp ku taxaw naan li ma def, ñu taxaw ne la def nañ la loo deful. Te utuñu dara si Ousmane, daraam soxla wuñ ko, lu dul lenn rek lañ soxla, muy mu defal ñu Sénégal boo xam ne bu mucc ayib, boo xam ne dëkk bii ñu nekk, ñii nekk bitim réew, boo xoolee diaspora ni ñu porté combat bi ànd ak moom, lenn rek lañ soxla. Kenn ku nekk si ñun diaspora, dëkk bi nga nekk, dëkk boo xëyee li ñëpp bokk, ñëpp a ngi siy jot. Boo xëyee da nga jaar si oto yu baax, tali yu baax, dawal sa oto bu baax, banque yi boo amul xaalis banque yi lebal la, ngay liggéey di fay sans problème. Boo xëyee sa buntu kër ñu baleel la ko ba mu set. Boo xëyee nga am sécurité. Boo demee si hôpital yi nga faju, boo demee si tribunaux yi ñu atte la, teg la si yoon, boo demee si prison yi, même prisonnier bi ne biir kaso sax mu ngi fay dund àq ak yelleefam. Pourquoi te mënul am Sénégal te ay nit kese ñoo nekk si dëkk yi ñu nekk? Mais buñ gisee leader bu mel ni Ousmane Sonko, demul France, demul Amérique, demul Chine, demul Japon, demul fenn, Sénégal la toog. Ñun ñu nekk si dëkk yu mag yi, man daanaka wër naa àdduna bi. Ousmane Sonko di toog di wax mel ni daa nekk si dëkk bi ma yeewoo ni di New York. Li muy wax yépp ma nekk si dëkk bi di ko dund, man ma xam ne mën na nekk ay nit a koy def. Te nit yooyu leen dong lañ soxla. Nit kii di Ousmane Sonko lim soxla mooy ay nit yu mel ni ñun, volontaire topp si ginnaawam, jox ko lépp te yàqaluñu dara suñu liggéey. Ay nit taxaw ne du fi amee. Ndax lan? Dañuy dundee alalu réew mi. Ndax lan? Amuñ benn yërmande si kii ëmb ñu teg ko si seret, jëlee ko aaneen di ko yóbbu Kaolack, balaa mooy yegg kumbal dee si kaw seret bi, ndax yoon wu bon, ndax amul tali.
Ah, nga ndax lan? Yow amoo yërmande sa ka jógee ko Maka Koulibantang, 35 kilomètres digganteem ak Tambacounda, aw yoon woo xamante rang-rang la, goudron lañ nattoon, goudron bi ay milliards la ñu jëloon ko jox ko si jamonoy Macky Sall. Ministre bi ne ko fii naa am goudron, mu lekk goudron ba bàyyi ñooñu, ambulance bi di jaar si yoon woon boo ay nit di fa dee. Ñooñu ñoo taxaw bëgg a continuer di lekk askan bi. Ousmane Sonko ne du fi amee, ñu jàkkaarloog ñoom. Kan moo war a taxaw xeex ak ñi nga xam ne ñu ngi xeex ak Ousmane Sonko? Ban nit, ban sénégalais mooy sénégalais bu am détermination, sénégalais bu gëm Yàlla, sénégalais bu bëgg réewam, mooy nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko sans intérêt te du la yàqal dara? Te sénégalais yi ñu ngi commencé bari si lu mel noonu, parce que tey bu ñu demoon élection léegi léegi léegi, Ousmane Sonko jël réew mi, amul benn werante. Lan moo tax mu koy jël? Parce que sénégalais yi comprendre nañ kan mooy le président Ousmane Sonko. Sénégalais boobu mooy sénégalais bu am jom, bu diñ. Réew mi kenn surtout fi kenn si am-am wala si daraja ba taxaw tiim ko. Xam nga lan moo fi nekk? Kumba am ndey ak kumba amul ndey, jël loo moomut ñëw féetee nit ki kaw. Mais bu ñëpp jëlee kenn ku ne li nga moom, comme li ñuy dund fii la ñëpp di dund foofu Sénégal. Loolu la Ousmane woote, kenn ku ne di fa ngawti ngawti. Mais li ma si gën a rus, gàcce gi ma gën a am, nga xam ne saa su ne bu ma xëyee gis ko damay rus, mooy président bii nga xam ne ñoo bokkoon di xeex Saa Ndiaga Ñaaw mi bokkoon di xeex mbiru dëkk bi. Tey Saa Ndiaga Ñaaw dem bay dugg si yoo xam ne tey mun nañ ne Aliou Sall sax, Aliou Sall bi nekkoon mag rakki Macky Sall, ba ñu yooxoo ne Macky Sall dugal na ko fii, Macky Sall da ko gaaw reculer ko, génne ko sa poste ba mu ko dugaloon. Tey rakki Saa Ndiaga Ñaaw moo nekk si ay complot ak ku ñuy wax soxna soo xam ne muy dossier bii, dossier Ndeye Khady Ndiaye bii. Dossier bi kan moo si dugal tey? Ñu ne rakki, ñu si tudd rakki Saa Ndiaga Ñaaw. Ba fi Ablaye Wade nekkee, ñuy dégg Ablaye Wade lam dund ak doom ji, ñu naan Ablaye Wade ak doom ji. Macky Sall ñëw jëlu si leçon, ñëw dugal si jabaram, doomam. Ba tey Aliou, doomu Macky Sall yi sax léegi dañoo am dossier, jabari Macky Sall sax dafa am dossier. Dem nañ bay convoqué ay rakki Macky Sall, jabaram, ay famille am. Yow nga ñëwaat Saa Ndiaga Ñaaw, nga dem ba sa rakk boo xam ne kenn mësu ko xam, yow rek kenn xamu la. Ñun ñoo jël, wax naa ko keroog bañ ne candidat nga, 1 million 800 laa yónnee ku ñuy wax Oumy Diémé, daanaka 2 millions yi mën na. Oumy Badji si mairie Djamil Sané la nekk, ne ko spécimen bu Saa Ndiaga Ñaaw laa soxla, ngeen defaral ma ko. Ñu defaral la, man maa njëkk a defarlu sa spécimen pour ñu dugal si àll bi si dessin yi, jël sa photo ne leen borom sikkim bi la, jox ko ay nit ñu tasaare ko si àll bi, ndax jëmm ji di Ousmane Sonko ak yaakaar gu ñu am si yow. Tey yow lañ doon xeex lépp, nga ñëwaat, yow li nga def lu ko gën a yées amul. Bàyyi nga sàcc si ba pare, jëlaat sàcc si indi leen seen biir, ba pare di def li gën a pire, bëgg a dem yee sulli dossier bu yàgg nag. Nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye lam waxoon sa dossier ba mu dooree, lam waxoon moom Ndeye Khady Ndiaye, loolu mooy dëkk. Ndeye Khady Ndiaye, man musuma koo gërëm, musuma koo sant, parce que nit dafa war a baax, nit warul bon, nit dafa war a wax dëgg, nit warul wax fen. Ndeye Khady Ndiaye, dëgg dafa jot mu wax dëgg, alal taxaw mu wax dëgg, te boobu mënutoon wax dara lu dul dëgg. Mais gis nga saytaane ak a bëri doole, àdduna di dox, ñuy jël suñu doole, suñu kàttan, suñu lépp di ko jàppale, ndax sénégalais moo bindoo noonu. Sénégalais fu mu gis nit mu def lu baax, moom jàpp na ne dara mënu koo fay lu dul jox ko alal. Loolu sax yóbbee nañu suñu nguur yi nii, gis ngeen ko, lépp dañuy jël nit yëkkati ko ba si kaw, mu ñëw taxaw suñu ko bopp. Mais Saa Ndiaga Ñaaw, li ñu def si moom si alal pour mu falu tey, alal bi ñu ñoom moom, bi ñu moom ñun ñëpp mu uuf ko moom Saa Ndiaga Ñaaw, moom mooy fonds politique yooyu lañ ne ko nañ ko teg si yoon, nga di ko leeral foo koy dugal, dafa bañ. Saa Ndiaga Ñaaw, kan moo mas a taxaw ne mas na yëkkati million may ko ko? Tey bu ñu demee ba Saa Ndiaga Ñaaw nekk président de la République, dëkk boo dem si Sénégal ñun ñu ngi fay séddale xaalis, bay sulliwaat dossier bu yàgg boo xam ne ñi si waxoon ñëpp Yàllaa taxoon ñu wax. Ñuy dajale suñu xaalis di ko jox Ndeye Khady Ndiaye, defal ko ay cagnotte. Xaalis bu yomb baaxul de. Moo tax gis nga ku nekk defal sa bopp bi liggéey. Àdduna da ngay liggéey nga ñàkk jëriñu. Xaalis bu yomb boo ko tàmmee dana la, maanaam boo ko tàmmee, boo demee ba ñëwul dana la dugal si la war a dugg. Xaalis boobu ñu ko doon jox, millions yooyu mënoon na see ubbi jënd ak këram gu baax. Ay millions yu bari lañ ko jox, te joxuñ ko ay millions ba pare ñu taxaw. Dañoo jox ba pare, léeg-léeg mu jàmbat kenn, kenn ne ko: "Ah waa léegi xaaral ma saafara." Léeg-léeg mu dem si kenn koo xam ne ñun Ousmane dañ ko bëgg ba bugguñ lépp loo xam ne nit taxaw na ko rek te dëgg dëgg taxoon rek si mbiru Sénégal rek, dañuy dem taxaw si.
Duñ Ousmane du yëg. Ousmane ñi jàpp si mbiram yëpp, Ousmane du yëg. Mbiru Ndeye Khady Ndiaye mi, Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax. Man mi jokkoo na ak man du benn du ñaar yoon. Ah, lépp kenn mënu ko wax, lépp kenn mënu ko wax, wallahi lazim. Nit ñi di ko defal, di ko defal, di ko defal, di ko defal. Xaalis bu ñu la jox, demal tabax sa kër. Ubbi na ñaari bitik si xaalis boo xam ne lépp cagnotte la, ay yuñ ko jox na ko ubbi mu seere. Am na ñoo xam ne yoruñ 500 000, yoruñu ko. Am na ñoo xam ne 50 000 yoruñu ko, te ñu ngi góorgóorlu di liggéey. Tey ñu ngi yor seeni bitik. Ba Ousmane Sonko départ ba léegi, toujours man patriote dama leen koy wax, dama leen ne boo nekkee même patriote ngay góorgóorlu, boo commencé ren na, boo commencé année bi, bu année bi jeexee war ngaa def bilan, xool yow lan nga def. Parce que patriotisme du dara lu dul bëgg sa réew, bëgg sa bopp. Mais boo bëggee sa réew, bëgg sa bopp, di nga dundal sa bopp, di nga liggéey. Xanaa yow ñu dajale ay millions jox la ko, nga di ko lekk, di si def lu la neex, di def say natt ay 30 millions, sa natt ay 15 millions, xaalis bi bu jeexee rek nga génnaat dem. Tey ba nga taxaw yàq sa bopp carrément, wan sa bopp dëgg-dëgg yow Ndeye Khady Ndiaye, yow yaay kan. Tey da nga wan sa bopp yow dëgg-dëgg yow yaay kan. Gis nga bi nga jikko yi nga doon wane du sa jikko, mbiru Yàlla la. Jikko bi nga mujjee wane nii tey moom mooy sa jikko. Mu doon lu ñaaw nag, loo du defarati. Nga amoon woy bu rafet, yow ak Sandiaga Ñaaw yéen a bokk même palmarès, yéen a bokk même, xaw ma nu ko olof di waxee, maanaam 6 ak 9 ngeen. Sandiaga Ñaaw dañ koo tegal baax ne ko kaay yow, adduna bi dañ laa war a def royukaay, dañ laa fekk doo dara, ñu def la nga nekk président de la République, askan wi yëpp ànd sa ginnaaw. Say défaut yëpp ñun Sénégalais yëpp ñu di ko nëbbu adduna bi, lépp loo def luy défaut kenn du ko gis. Ñu ne la baax a ngi nii. Ñu dem ba nga xam ne cëppaandaw ga nga ne yow da ngay weccee baax ak bon. Sandiaga Ñaaw loolu def, mu dàq Ousmane Sonko, préféré nekk nit koo xam ne fu mu jaar si àdduna ñu naan ko traître, fu mu jaar si àdduna ñu naan ko nit ku bon, fu mu jaar si àdduna bi ñu naan la jaam, ba histoire ba àdduna di tukki dootuñ am président bu gën a yées bi ñu am, muy Sandiaga Ñaaw. Dañ ne ko baax a ngi ni, bu bañ baax jël bon. Dañ ko doon bind di ko jàngale tubaab yi sax, lu musul am lañ la ko Ousmane Sonko defal, loo xam ne même tubaab yi doon nañ dem ba ëllëg ni ñuy jàngalee Mandela si àdduna bi, histoire Mandela noonu lañ doon jàngalee ji histoire Sandiaga Ñaaw. Barki Alxuraan, lan la naroon a def? Toog ne si réew mi, ànd ak Ousmane Sonko, ñu bokk liggéey réew mi, xol yi nekk benn, ba ëllëg Ousmane Sonko ñëw nekk si bopp réew mi, mu génne ko si palais bi nank Ousmane jël réew mi def ko moom premier ministre wala mu def ko président assemblée nationale. Lan moo gënoon rafet woy boobu noonu? Kon tey ni nit ñi di toppee Ousmane Sonko lañ koy toppee moom, ndax jëf ju rëy ju mu def. Moom mu bañ loolu, préféré nekk si li mu nekk tey. Ñu naan liggéey dara jàpp ko. Loolu même chose moo dal Ndeye Khady Ndiaye. Ñoom ñaar ñoo bokk même façon. Ndeye Khady Ndiaye dafa am woy bu rafet, ñëpp naan Ndeye Khady de alal dafa taxaw, milliard taxaw, état taxaw, mu gedd état. Ousmane Sonko yoru dërëm bu muy jox nit, mu taxaw wax dëgg, lam sa waxoon mooy dëgg. Ndeye Khady kenn newu ko, menacé wu ko, kenn newu ko ba waxul dëgg ñu rey la, kenn waxu ko waxal dëgg far force. Moom moo xool li am wax ko. Nii la mbir mi demee woon. Léegi nag ñun Sénégal ni ñu bindoo, ñu topp ko nag ne nag léegi nañ comme wax na dëgg. Voilà, da ngay gis ku la woo waa Cheikh Anne, Ndeye Khady war nañ ko defal cagnotte, waa Ndeye Khady télé bi dafa paan, waa Ndeye Khady génne nañ ko fa mu dëkk, waa Ndeye Khady tukki bi paasam bi, Ndeye Khady dem ba bokk def ay natt ay millions si 30, 15 millions, 20 millions si yéen a ko doon gis si réseau yi, nëbbatu teg xaalis bi nii di jaay patriote yi jënd, da ngay jënd loo bëggul jënd. Moom it gis nga ko ni jom ni Sandiaga Ñaaw def la def. Baax daa taxaw, waroon na continuer ba say sët fekk fi baax boobu noonu. Fu mu toll nii yàqal nga say sët, say sët nga yoral ak yaa Sandiaga Ñaaw yëpp da ngeen yoral seen famille ak, ndax histoire c'est fini ak Adji Sarr moomu noonu. Aji sax moom sa bon ngam nekkoon la nekk, jéemut a baax ba léegi mu ngi si bon gi, ko mun nga ko nangul ak bonam. Lu ko jar si àdduna si lañ soppi réew mi rek, dara indiwu ko nag, lenn dong mu ko indi: carte membre passif yi ñuy jaay. Sénégal gépp foo tourné gis ñuy jaay carte membre, mu mel ni élection moo am. Foo tourné Ousmane fu mu jaar nit ñi jóg taxaw, ñu ne nañ taxaw, nañ arrêté jaay carte yi. Léegi def ngeen lu nekk, yéen a ngi ko commencé sa diabolisation bi, yéen ñëpp ngeen dem si plateau yi, ñu jox leen kenn ku nekk 600 000, woo leen soxna soosu Binta mécanicien, woo leen si benn hôtel, ay chroniqueur, kenn ku nekk mu jox la 600 000. Lépp xam nañ ko, mais xamul luy problème bi, dañoo nekkatul sa fañ nekkoon 2021 ak 2022 ak 2024, nekkatuñ fa. Parce que ki leen di jox, yéen xam ngeen ne lim leen di jox gëmu ko te amu ko te moomu ko. Ngeen dem si plateau yi, sëriñ si naan sëriñ si, sëriñ si, ku si nekk yéen ñëpp ngeen yor ñii, kii yor nu mu tuddati, kii yor keneen ki ñu jox ko xaalis, nu mu tuddati, mu dem jël 2 milliards. Ab Binta mécanicien 2 milliards ak lu teg la dem jël kaas la dem jël daa la wax de, loo xamante ni état joxu ko xaalisu réew mi, muy ab dossier buñ koy toppee moom ak keneen ki sant Diouf.
Ñoom ñaar ñëpp, yow nga dem di def conférence de presse, ñu lay laaj 2 milliards yooyu foo ko dugal, nga ñëw di xuloo. Ba conférence de presse bi jeex, lam fa nekk, Ousmane Sonko ma woo téléphone bi mu nekkee si kaso bi, moom mu ngi bëgg a tëj ni si téléphone. Dañ laa laaj loolu yëpp, sénégalais yi mënul weesu. Yow nga jël 2 milliards sénégalais yi ne ko foqeet lekk ko. Bala Macky Sall bëggee tëj, ba nga nekkee après, ba mu la bëggee def président Assemblée nationale, ba nga geddee, Macky daf ko bëgg a tëj. Mais Macky si boppam, lii may wax ne kilifa APR ma ko wax. Bi nga defee sa conférence de presse bii la ma ko benn paaw APR wax, boo xam ne ministre la woon si Macky Sall, mu ne ma sa Binta mécanicien bi, bañ demee Assemblée nationale, bu ko Macky Sall ne du ko jox président Assemblée nationale, dem jox ko Mame Diop la xaw ma ki dëkk Richard Toll. Mu ne ma Macky Sall dafa bëggoon a jëlaat ndaw si sax, maanaam yóbbu ko si yoon, mais bu ko fa yóbbu woon, coow li day gën a bari, parce que sénégalais dañuy jàpp ne Macky Sall da koy teg injustice, parce que femme bi dafa détourné 2 milliards ak lu teg, 2 milliards ak lu teg. Macky dossier boobu noonu, Macky da ko si ndaw si. Moo tax Ousmane Sonko li muy wax ne dossier bii, femme bi dafa détourné temps ba pare, président bi fi nekk actuellement xam loolu, teg si concam bi. Te ñëw na fii New York, ñu bokk ak moom nekk si benn salle, moom président bi mu ne moom yorul conc bu muy teg benn dossier. Mais li ngay def tey moo gën a yées teg conc si dossier. Yow nga tiim conférence de presse, war a taxaw wax ak askan bi li nga def, nga naan Ousmane Sonko woo na ma téléphone di nekk si kaso bi. Ousmane Sonko nëbbatuwut si lim nekk. Ousmane du tricher. Nee na bi mu nee si kaso bi, hôtel ngeen ko jox, parce que da ngeen koo jàpp si jàpp boo jaarul yoon. Beneen bi, ñun sénégalais yi ñu jóg taxaw di xeex ku Ousmane Sonko, yéen da ngeen doon def tout ba bu mu dee. Gis nga ko Ousmane Sonko bi muy def grève de la faim bi, ñu naan mu ngi si diggante dund ak dee. Dégg naa si li ñu ma wax, Macky Sall dara woote téléphone naan dimbale leen ma Ousmane Sonko, bu ko dara jot, fexe leen ba bu ko dara okk, ndax xamoon na deewu Ousmane Sonko lan moo ko si mën a fekk moom Macky. Kon kay kooku kay tëjoo, boo leen ko tëjee kaso, da ngeen ko toppatoo, da ngeen ko jox téléphone muy téléphoné heure bu nekk. Jibi gi, tonton Jibi Gueye Ndiaye ak ñaari soxnaay Ousmane Sonko yi, xaritam yi di dem Cap Manuel di ko seeti, ngeen leen di ubbil ñu di ko gis, di waxtaan ak moom. Parce que yéen, Ousmane génn def nemmeeku tur moo nekkoon seen problème, dugal teg askan bi. Yéen loolu ngeen bañoon, Macky loolu la bañoon. Kon kay kuñ tëjee tëj bu mel noonu kay, danañ ko jox téléphone. Nga ñëw nag am combat ak Macky Sall, yow Binta mécanicien, combat boobu munoo xeex, maanaam xeex bi fu mu tolloon, ñi doon xeex ñëw di jàpp Ousmane Sonko, jàppale wuñu woon Sonko, dañoo amoon problème ak Macky Sall. Te Ousmane Sonko moo nekkoon leader boo xam ne moom rek moo nekkoon koo xam ne moo mënoon jiite xeex boobu, mais nekkuñu woon, dañoo gëmoon. Man yàgg naa ko wax, buñu naan wax affaire coalition, ma ne Ousmane ñi ko topp, ñi naan ay alliés lañ, ñu si bari gëmuñu dara, ñu si bari seen bopp dong, parce que Ousmane seeni problème personnel moo taxoon ñu doon ñëw di ànd Ousmane di xeex moom. Benn si Khalifa Sall leer na, benn si Barth leer na, ah, ak ñeneen ak ñeneen. Ñi fi des nii moom sax mën naa leen comprendre, ñii moom ay Sonko si la, ñoom Sonko lañ bëgg, ku mel ne ay ñoom Tata ay Dembo, ñooñu dañoo bëgg Ousmane Sonko seen xol. Ñooñu fu Sonko dee ñu dee fa, ñoom bëgg nañ Sonko. Ah, mais Binta mécanicien, yow soxna si, yow, ñun li ñu xam lépp buñ ko waxee àdduna tukki, parce que day daf ñuy yóbbu feneen. Li waral coow lii yëpp am nag, li may wax rek, gis nga mbiru le président Ousmane Sonko, mbiru suñu borom la, du mbiru nit. Ku ko jàppee mbiru nit, da ngay xool Ousmane bu demee si kër sëriñ si, li sëriñ bi war a wax, sëriñ bu en tant que sëriñ bu toog ak taalibeem, lu sëriñ bi war a wax taalibe yi, Ousmane bu njëkkee jël parole, sëriñ bi bu jëlee parole du am lu mu wax. Kon nga kooku kilifa diine la, nit ku baax la. Xoolal li mu wax xalifa Medina Baye, macha Allah. Mais xalifa bi xam na ne Ousmane Sonko mii li mu wax dëgg la. Tey diabolisation bi ngeen doon def diggante xalifa yi ak Ousmane Sonko yëpp, Ousmane Yàlla may na ko ba ngeen ko commencé diaboliser, def seen yooyu, dem def seen conférence de presse, inondé télé yi. Benn tàkkusaan la toog woo télé yi de wax këpp seen yerwaan yéen ñëpp. Ousmane noonu lay politique, maanaam da leen di bàyyi yéen, da leen yéen ñëpp si benn tàkkusaan, benn une minute mu wëlbati leen, parce que si dëgg la nekk. Bi mu demee wër kër sëriñ si yëpp, leeral na leen lan mooy fond politique yi. Sëriñ si yëpp comprendre nañ Ousmane. Sëriñ si koy mere nii benn benn yi, ñi ne dañ ko contre, ànd ñoom moom, wallaahi dasee demul toog ak kenn kum si toogal nga bëgg ko, bu dee Yàllaa la ñor. Xoolal xalifa Canaba bi, xalifa Canaba bi yan position la amoon si Ousmane Sonko? Su ma juumul Canaba la, su ma ngeen jégal ma, ak xalifa Canaba bi la dem ak bi bu ñoom Birame Souleye Diop bi dëkk ñoom Birame Souleye Diop bu ñu sant Njegéen. Nga xool bi mu demee si doomu maam Abdou Aziz bi, xoolal li ko doomu maam Abdou Aziz bi wax. Ah, waxuma sëñ Habib de, xam nga sëñ Habib sax moom patriote, maanaam moom nëbbatu patriote la, passif la bokk. Ah, mais nga dem si xoolal Léona Niassène, xoolal Cheikh Niass barki démb sortie yi mu fi def, xoolal bi mu demee si xalifa Léona Niassène bi. Ñoom bañuñu Sonko, dañ koo bëgg, dañ koo bëgg ba buñ sañoon chaque jour ñu gis ko. Sonko problème bu mu am ak kilifa diine yi du xaalis de, Maanaam seen mbëggeel si Ousmane Sonko moo ëpp, maanaam da mbëggeel gi ëpp doole. Maanaam benn leen rek lañ bëgg. Xool xale am na si communauté seetaan, mu ne ko dañoo bëgg di la gis, del ñëw si kër gi, lu sa calendrier xat-xat dafi ñëw. Xam nga ne kooku si cadre mbëggeel lay waxe. Am na ba imam bu daan xutba, imam Mor Mbaye la su ma juumul, lu may fàtte tur bi, man damay jaawale maam Mor ak Mor. Mais imam boobu ni mu radicalé si Ousmane Sonko, dama sant Mbaye, Mbaye xaw ma Mbaye, baal leen ma si sant bi. Imam Mor Mbaye la wala imam Mor Mbaye la su ma juumul, ak sama nijaay boobu noonu Ibrahima Dramé. Ñooñu dañoo bëgg Ousmane Sonko ba ñoom fu mu toll nii, même ku si ku buñ meree sax, boo leen jotee dañ naan la Ousmane la moo tax ñun mënuñ ko gis. Ousmane kilifa diine bu ko meree loolu nga koy meree, dama koo bëgg ba mënuma koo gis. Waaw, même sax famille yi, famille religieuse yi, man sama kër nijaay fële ma dëkk Sokone, famille El Hadj Amad Dem, lu ne dégg naa ko foofu si Ousmane Sonko. Waaw, yow ni nga songee si combat bi Ousmane Sonko, ñun fii kër gi yow lañ am, yow sëtu kër gi nga, mais Ousmane Sonko lu tax du fi ñëw? Ousmane Sonko lu tax du ñëw ziyaare si Ousmane Sonko? Du ñëw, du ñëw ñëpp. Mor Mbaye, merci beaucoup Aline Gueye, Mor Mbaye. Mais même Sokone loolu la ñuy wax, ma ne ah man de li ma man maa ngi koy def, Ousmane daal maa ngi def tout ba mu ñëw foofu noonu. Ku ma xam wax naa ko, moom it wax naa ko, wax naa koy soxnaam, wax naa ko ku ma xam pour Ousmane ñëw Sokone, parce que xalifa bi daf ko bëgg, imam bi bëggu ko, imam bi dafa bëgg imam bu Sokone, ñu koy wax Amadou Dem. Amadou man sama doomu nijaay la, papa mooy Mamadou Amadou Dem bu Sokone. Amadou dañ ko dàq, mu nekk porte parole, ñu tëj ñoom le président Ousmane Sonko, Macky Sall di leen jaay doole, mu jël kàddu ga sa meeting ba, sa ziyaar ba, ne nañ bàyyi ñii jaay doole gi si réew mi. Mais après ba cérémonie bi jeexee lañ nangu porte parole bi si moom. Ñooñu dañoo bëgg Ousmane Sonko, ñi ko sëriñ kër moo tax Ousmane amul noon. Ousmane li mu am, xam kan mooy noonam? Ki ko gisut. Su ko gisee noonoo gi jeex. Moo tax tournée bii muy def biir Sénégal, Ousmane su ma doon moom ak képp ku ko jege ak képp kuy wax ak moom, te man it maa ngi ciy def lu ma man di sàkku kenn ku ko bëgg a dimbali ni nga ko mën a dimbale, mooy kër mooy sëriñ si nga xam ne ñu ngi si biir àll bi, moo xam Casamance, moo xam Kolda, moo xam Sédhiou, moo xam Ziguinchor, moo xam Kaolack, moo xam Jolof, moo xam Linguère, moo xam nu mu tuddati Kajoor, moo xam Fuuta, moo xam fu mu mënti doon si biir Sénégal ak Siin. Ousmane na dem si sëriñ soosu mu ziyaare leen, parce que ñun dañ koy ñaanal te Yàlla rek tax, di ko saraxel te Yàlla rek tax, ba pare bëgg ko te Yàlla rek tax. Ñooñu temps bii mu am nii pour mën leen dem seeti moom le président Ousmane Sonko, bu nekkee président incha Allah 2029 dootul am temps bi pour seeti leen. Na dem seeti leen ñooñu. Ñooñu depuis ay at ñu ngi lay topp, ay at ñu ngi lay ñaanal di la sarax, te bokkuñoo kilifa diine yi nga xam ne dañ leen a ràññee, ñu doon ay kilifa yu mag nga di fa dem. Ñii ngay dem nii actuellement nii, yaa ngi fay dem ay at ba léegi. Ñii may wax nii mosoo faa dem, demal nga seeti leen. Président Ousmane Sonko, dañ laa bëgg bay jooy, dañ laa bëgg di la ñaanal, te ñooñ seen ñaan direct sa Yàlla la, parce que utuñu àdduna, dara ñorul leen. Yow dañ laa bëgg ndax bëgg nga bëgg Sénégal. Ñooñu nag dangaa am ay leader yoo xam ne ni ko Cheikh Thioro Mbacké defee Touba, boo ñëwee mu jàpp sa loxo dugg ak yow si ko sëriñ sépp fu la jooj Cheikh Thioro am. Yeneen leader yi wax naa ko Fadilou Keita, yónnee naa ko message démb ne ko jëlal Ousmane Sonko nga dugal ko biir Saloum, sëriñ sa fa nekk yëpp mu yóbbu ko, parce que yaay leaderu Saloum. Moom Fadilou Keita wax naa ko noonu la ko ñoom Samba Dang war a defee, noonu la ko leader bi nekk Fuuta war a defee. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nit ñee ko bëgg, nitu Yàlla yee ko bëgg, nitu Yàlla yooyu nag moom le président Ousmane Sonko, yéen ñi nekk ay leader si gox, jàpp leen si loxoom ngeen yóbbu ko foofu. Ayib Daffé noonu la ko war a defee Sédhiou, sëriñ si nekk Sédhiou chaque jour ñu contacté ma, Ousmane Sonko lu tax du ñëw fii? Ma leen am ngeen ab Ayib Daffé mu ngi foofu. Ayib Daffé, Ousmane Sonko heure bii jël leen ko ngeen jàpp si loxoom, dugal leen ko seen gox goxaan yi, lu mel ni ay Karantaba, lu mel ni Janna Manaari, lu mel ni Sédhiou, dëkk yooyu noonu yëpp, ay Kolda, Mara yi nekk foofu, ni sëriñ si nekk si biir Dakar, sëriñ si nekk ay Touba, ay Tivaouane di bëgg di gisee Ousmane Sonko ñu fay ñëw, ñooñu noonu lañ bëgg a gisee Ousmane Sonko. Def leen loolu. Lii ku bëgg a dimbali Ousmane moment bii ñu toll nii, yóbbul leen ko nit yu baax yooyu. Gis ngeen bi mu demee Kokki, waa Kokki dañoo kontaan de. Gis ngeen bi mu demee Jolof ni ko El Malick Ndiaye defee. Fu la maa jàpp ne leader yooyu noonu dañoo am fulla nag. Leader Pastef yooyu, ay El Malick Ndiaye, ay Cheikh Thioro Mbacké, di jël Ousmane Sonko jàpp seen loxo, noonu la, noonu ngeen ko war a defee si yeneen dëkk yëpp. Ousmane du Ousmane Touba, du Ousmane Tivaouane, du Ousmane Kaolack, du Ousmane Ziguinchor, Ousmane Sénégal la. Boo bokkee ñëpp nag da ngay yemale ñëpp, ànd ak ñëpp, lu métti métti def leen ko. Lii ma leen wax mooy dëgg. Ousmane bu xasee ba nekk si bopp réew mi amatul jot te dootul dem fenn lu dul gérer réew mi. Wax na ko démb si discours yi mu doon def, nee na carrément.
Moom bi mu nekkee, bi ñu ko dénkee réew mi, ñëpp dañoo dajaloo ne ko réew mi dafa nekk si ay situation, ñu jox ko mu di ko doxal. Boobu mënu koo boole ak génn dem di wëraat kër sëriñ ci, parce que jox nañ ko liggéey. Instant bii moom président Ousmane Sonko waxal na ko boppam, nee na am na jot, nee na am na temps, nee na dina dem wëri kër sëriñ si. Kon yéen ñii nga xamante ni yéen a nekk ay leader, affaire bi nekkul dëkk yu mag yi kese, capital yi, génne leen Ousmane mu dugg si dëkk yi. Lu mu ñàkk-ñàkk jot ngeen wañ loxoom, ne ko nag yaa laaj ne ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Yaa ne Sénégal yëpp la bëgg, Sénégal gépp nga bokk. Kon nag yemaleel ñëpp. Yemale ñëpp nag mooy na bàyyi kër sëriñ su mag si actuellement nii, parce que dem na fa fépp, dem si kër sëriñ si nga xamante ni ñoom duñ sax ay sëriñ yu ndaw, parce que man jàpp naa ne ñooñu moom ñoom nekkuñu si kanam, waaye ñu ngi si kanam. Mu dem ziyaare ji leen, mu ñesa Daaru Salaam ak ñesa Parxaak ñesa nu mu tuddati, Malem Hodar ak ñesa Tambacounda ak ñesa Bakel ak ñesa fépp ci Sénégal. Lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Dañuy politique te sa projet dafa war a dugg ci bopp sénégalais yépp. Diabolisation bi jeex, te yaa ngi koy jeexal. Te nii nga koy defee nii, fi nga ko teg nii nii nii, foofu la, fi nga ko okk noonu foofu la. Continuer ko, lii mooy dëgg. Ñun ñu ne si lu ñu war a nekk mooy lii ñu nekk, jaay carte yi, focus, dox uti 2029 incha Allah. Ma leen koy fàttali nag, bàyyiwuñu te duñu mas a bàyyi. Mooy Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Initiative bu am solo boobu nga xam ne si man mi la jógee, ñu partagé ko partout Sénégal, ñu di ko bokk di def ñun ñëpp. Mooy sénégalais yéen ñëpp seen carte yi dafay jeex si ginnaaw. Bu ngeen xoolee, day jeex si 2027 ak 2026 bii. Léegi keneen, yéen ñi doon topp le président Ousmane Sonko yëpp, ñu leen di wax ni leen seen ka amoo leen 18 ans, ndaw ñi moo koy topp, amuñu électeur. Yéen ñëpp dafa jot ngeen am électeur, parce que nit ki nag mënoo ko di ko topp, di ko bégee, di def sol ay t-shirtam, di defar lu nekk si moom, te yow mënoo am électeur. Lu mënul nekk. Boo amee électeur pare, bu élection jotee nga dem wote ji. Ñu xam ne Sonko mooy sama carte. Ñu ngi def liggéey bu am solo partout ci Sénégal. Ku amul électeur, yow la neex. Ku bokkul, ku si bokk te sa waa dëkk amuñ électeur, yow la neex. Parce que ñun lan lañ def? Mooy ñun dañoo fexe nañ ba dëkk yu bari ci Sénégal ñu am fa ay représentants pour ñu am électeur. Ñun ñu joxe ay numéro téléphone ne yow bu nekkee représentant wala coordonnateur Pastef nga si dëkk bi nga nekk, yow sa waa kër dinañ bénéfice, yow mi dëkk si dëkk bi. Sonko mooy sama carte. Ñun bu bindu mi jotee, dañ lay yëkkati yóbbu la nga bindu ci, yóbbu sa famille, sa njaboot yëpp ñu dem bindu ci, am électeur, pour bu ëllëgee ñu mën ko jox le président Ousmane Sonko. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu képp ku ko dégg, dëkk ba nga dëkk boo si bokkut, yow xamal ne boo ne patriote nga, dimbale woo sa waa dëkk. Parce que yow ñu ñëw taxaw ne la sa waa dëkk yëpp laa bëgg dimbale ñu am carte électeur pour jox ko Ousmane Sonko 2029, 2027, 2029. Mais yow waroo toog, da nga si war a jóg jàpp. Laajuñu la xaalis, ñun ñoo jël xaalis, suñu doole, suñu kàttan, dajale ay millions pour maanaam yëkkati nit ñi ñu dem bindu ci. Lii moo tax a jóg Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Parce que dañoo gis ne Ousmane dimbaleel Ousmane fu mu toll nii, ñun amul luñ ko mën a defal, amul luñ ko mën a jàppale lu dul jox ko Sénégal mu jiite ko. Ousmane fal na lépp, fal boppam moo des, te Yàlla mooy fal, ñun ñoo ko war a fal. Ñun luñ koy falee mooy ñu am carte électeur. Ni ñu koy falee mooy ñun Sénégalais yi ñu am carte membre. Bu leen si yam ñu ne carte Sonko mooy sama carte. Liggéey bi ñuy def dañ siy boole nit ñi am carte membre. Carte membre de Pastef, ku nekk mën na koo jaay fu mu toll nii, parce que lien bi ngay jël, ki ko bëgg a jënd nga dugg si lien bi, jëndal ko mu fay par Wave wala par Orange Money, jeex na, nga jëndal ko carte. Loolu yëpp ñu ngi koy def si terrain bi. Kon yaakaar naa ne ñun ñu ngi si li ñu war a nekk. Kon le président Ousmane Sonko moom it mu ngi si li mu war a nekk. Temps bi mu am daal, balaa ñu fee tas Assemblée nationale comme ni ñu koy waxee, na wër Sénégal partout, bu mu si dellu ginnaaw, bu mu xeeb kenn. Xamal ne na fépp foo dem, foo bàyyi, am na ñu toog gis seen bopp. Xëy na mënoo dajal ñëpp, waaye defal li mënul ñàkk, incha Allah. Lii nag di xew nii yëpp, gis ngeen ko, Yàllaay weer rek. Gis nga Ousmane mbiram, ku si nekk, képp ku si nekk, nekkoo si dëgg, dugal si tappale, Yàlla moo lay weer. Ousmane Sonko, information yi ngeen di gis nii yëpp, ay Ndeye Khady Ndiaye fii, ay yii yëpp ngeen di ni ngeen ko jotee si réseau yi, noonu la ko jotee si réseau yi. Amul leen lu mu si yëg. Yàlla mooy défense, mooy première défense ki nga xam ne mooy défense Ousmane Sonko, suñu borom. Wallahi lazim, nekk si dëgg rek moo wóor. Ousmane demul si kenn ne ko défendre ma. Xool leen tey réseau yi, influenceurs yi ngeen di gis yëpp, ñu si réseau yi, ñoo xam ne dañ daan saaga Sonko, tey ñoo koy défendre. Ousmane woowu si kenn, xamu leen sax. Bu leen si vidéo dong leen di gis ñuy xëy di ko défendre. Yàlla mooy jël xol yi, mooy jël xol yi di ko xar, di ci dugal Ousmane Sonko. Kenn ku nekk taxaw di jël sa position pour moom. Ndeye Khady nag dafa ne woon si jubadi, Yàlla nag moo ñëw weer ko. Képp lii ay bakkan si rot. Xoolal ku mel ne Mame Diarra Gueye, nga xam ne tànk bi accident la doon dem Mbàkke mitin, Tànk bi moo xar, dagg yax yi, bii jaar gauche, bii jaar droite. Maam Jaara Gueye, Ousmane Sonko di si taxaw, boole kook ñoom Fatima Meng, ñu di ko faj, di ko faj ba tànk bi dem ba faj gi të. Ñun ñii ñoo jëlaat suñu responsabilité, jël ko, taggal ko bii, yóbbu ko Maroc. Xoolal ko métti woo te mu ngi ngorom ba léegi. Ay Ndeye Khady Ndiaye, yow li ñu la defal lépp si àdduna, nga génnaat yàq sa bopp. Nga dem si Asura, nga xam ne Asura Fall genn wàll nit la, si kaso bi lañ ko denc ba mu ba genn wàllam ngi yàqu. Mu génn, ba mu génne ba léegi ñu koy jël di ko dugal si kaso yi, di ko indi, te ba léegi mu ngi yem si ngoram. Kenn mësul dégg Asura, coow li muy bëri bëri, kenn mësul dégg Asura Fall muy attaqué contre Sonko. Man de mosuma ko dégg. Mun na ci biir parti bi nag mu jàppante seeg nit, waaw, weeg Sonko mu, parce que xam na lim xam na kan mooy Sonko. Ak ñaata nit, xoolal Ameth Ndiaye bu Sonko, nga xam ne dafa feebar ba nekk si diggante dund ak dee, dof, ñu koy jox ay médicaments 24 heures sur 24, mu di ko nelaw ay weer, ba mu dem hôpital Fann. Président Ousmane Sonko dem fekk ko fa, boobu Ousmane Sonko mu ngi nekk premier ministre, dem fekk ko fa, daal di joxe ndigal ne gars yi nañ ko dimbale, bu ñu ko mënee dimbale, yóbbu ko Maroc. Ñu yóbbu ko Maroc, mu dem ba am problème di dem Maroc, ñun ñoo nekkaat di si jàpp, muy dem di faju ji ba ni mu wéree, ba ni mu demaatee kaso. Kooku de ba léegi déggoo leen ko muy wax leneen. Ñaata patriote ñoo nekk di am jafe-jafe? Yow ñu dayee la ay millions jox la ko. Ndeye Khady Ndiaye, li mu encaissé si projet bi, kenn encaissé ko. Ñun ku ñuy nax si Ousmane Sonko nga ñuy nax. Heure bu ne jàppal Ndeye Khady, génn Ndeye Khady, jàppal Ndeye Khady, jàpp génn Ndeye Khady. Mais li si gën a yéeme mooy ñun ñi ñu bokkaloon parti, ñoom ñoo nekk si ginnaaw Ndeye Khady. Allahu akbar! Lu gën a yéeme lii, man gisuma ko. Moo tax le président Ousmane Sonko, xaw ma ndax dégg ngeen ko wala bàyyiwul leen ko xel. Lu ngeen di dégg muy wax fu mu dem, jàmm, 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 jàmm. Am na lu mu yëg. Ousmane xam na fu ñu jëm, waaye am na lu mu yëg. Moo tax Yàlla, ñoom lépp pexe buñ teg rek, Yàlla day ñëw génne kii ko. Yàlla day ñëw feeñal ko. Ousmane mu ngi dox, mu ngi wax jàmm kër sëriñ si. Bu yeggee ne leen jàmm, sëriñ si buñ demee ne jàmm, te xam ne jàmm ji moom la, moom bu amee jàmm, réew mi am jàmm. Léegi nag yu ñàkk fayda yi ñuy def si suuf di ko pexeel Ousmane, Ousmane di yëg lépp, di am information yi. Moo tax Ousmane ne leen jàmm moo xam ngeen ko yor. Ousmane mënul yegg si lépp nag, waaye nag junñu doy na boroom xel. Nee na leen jàmm, fu mu dem jàmm leen di wax. Lan moo tax Ousmane di wax jàmm? Ousmane amul benn dossier, nekk président Assemblée nationale, yor sécurité bu ko état jox far force, di woote jàmm. Kon yow da ngaa wor ba pare, buggoo yem si wor gi, bëgg di defaat leneen lu gën a yées wor gi, parce que wor gi wor nga ba pare yow, waaye réussir ko nag mooy sa problème. Réussir wor gi, réussir bi mooy sénégalais yi won ginnaaw Ousmane Sonko. Mais Yàlla suñu borom, mbiru Ousmane Sonko, Macky Sall ëpp la xam-xam, ëpp la connaissance, def ñetti wala ñeenti pouvoir. Macky Sall sa Diouf, xaw ma ay Landing Savané, ba léegi mu ngi politique. Sa Abdoulaye Wade ba yor réew mi xaw ma 12 ans ak alal jum yor, dugganteeg tubaab yi, dugganteeg sous-préfet yeeg préfet yeeg commandant yeeg capitaine yeeg général yeeg, yor lépp, xam lépp, joxasoog tubaab si. Ndagam moo munu dara ci Ousmane Sonko. Sàkkamtuma ak yow mii nga xam ne yow ñun ñoo la présenté askan bi. Yow lépp loo def ñun ñoo la ko defal. Yow même yëre bi nga campagne sax, ma ngay dugg palais sax, lépp dañu ko ñawal, solal la ko, jox la ko. Yow nga ne yow mun nga def ay pexe, rawatina nag liñ jort ne dootu fi amati mukk, muy ngay dem ba jël sa famille di leen si dugal, sab rakk lañ tudd, say rakk lañ tudd, ñoo nekk si ginnaaw lii di def, nga ànd si. Gàcce man su may rus, loolu moo may rusloo. Mais nag maa ngi daaneel live bi, tëj ko, di wax patriote yi, ñun bu ñu daane si pièce bu ñu bëgg a daane de, gis nga rythme bi ñu nekk fan yi, foofu lañ ñu bëgg a génnee rek, mooy jaay carte yi. Bu gàmmu gi passé, niñ déparé woon Sénégal partout, inondé dëkk bi, nañ continuer foofu. Réseau bi foo tourné gis gars yi di def dëkk bi jaay nañ 100 cartes, ñii 200 cartes, ñii 500 cartes, ñii 1000 cartes, ñii di lancer seen jaay carte semaine bii di ñëw. Gis nga loolu ni mu inondé woon réseau yi. Moo tax ñoom toujours politicien bu toogee nga, politicien nii lay xalaatee. Saa booy def lu koy déranger, day xalaat moom lan mooy défectir li ngay def. Politicien noonu lay xalaatee. Politicien kenn rek la ragal, mooy kuy convaincre doomu aadama yi. Macky Sall, lu tax mu daan barricade Ousmane Sonko? Lan moo tax mu dem tëj ko kaso, ne ko Ousmane Sonko ne hôtel la ma joxoon? Parce que Macky Sall, Ousmane Sonko doon génn dem si askan bi, loolu moo nekkoon problème am. Kon ñun li ñu nekk nii mooy déranger ba ñoom moom seen pexe ak seen problème mooy nañ dem sulliwaat dossier boo xam ne buñ ko sullee ba teg ko ci penc mi, patriote yi dootuñu jaay carte, ci dossier ba la ñuy nekk. Moo tax nag ñu dem jëliwaat Ndeye Khady Ndiaye, ñëw ne ko kaay wax wax ju rëy.
Su ko defee jaayam carte yi moom dana stoppé moom. Si loolu lañ nekk, stoppé suñu jaayam carte yi. Dem nañ buntu kër yaayu Ousmane Sonko di fa def meeting, xaw ma nu mu tudd, di fa def ay social lañ wax. Dem ba si buntu kër ga di def provocation, maanaam buntu bi ne ñu ngi ko ubbi pour freiner jaay carte yi. Ñun nag nañ am xel mu màgg ba yooyu yëpp bu ñu si jàpp, ñoom bu ñu si am ndam. Kon gars yi, salaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.